Et puis moom ni muy waxee ak ni Wally di waxee dafa nuroo, lu xew loolu?
Non, sur ce lu Yàlla def ci nit la. Xam nga forcé baaxut. Man lu ma def rek ñu ne ah pourtant ni Wally mel la mel de, pourtant ni Wally di def lay def de, pourtant ni Wally di joxe lay joxe donte amut sax. Xam nga.
Kon yaa ngi joxe.
Pourtant xol bi noonu la rafetee de. Xam nga loolu mbiru Yàlla la. Ah te mbiru Yàlla du ànd ak pënd. Ah te du ànd ak maa tax.
Dafa leer.
Waaw.
Alors Wally ñu gis ko ci benn vidéo boo xam ne mi ngi daw, mu daal di takk rassam.
Waaw.
Ma gis commentaire yëpp ne Wally Bambey buy xëy di takk looy xaar.
Loolu maa ngi ci. Waaw, maa ngi ci. Xam nga dama defoon ay tournée dem Gambie, nekkaat ci yeneen, xam nga. Wëraat ay Mbour, ay Thiès, xam nga Bambey. Loolu moo tax gisagoo leen yenn yi. Ma maa ngi doog a ñëw Dakar nii. Damaa ñëw rek, xam nga, ànd ak sama gars yi nii. Waaw, di relax. Waaw, di relax.
Di relax.
Ah te di leen wax nag ñu waaj bokk.
Vogue.
Ak réveil. Xam nga.
Yow yaa koy tëgg en personne.
Waaw, première partie quoi.
Première partie bi.
Waaw, première partie.
Ah, yaay def première partie Wally Ballago. C'est très important.
Gars yi waaj ko. Ñëpp ñëw, xam nga, teel a ñëw. Ndax ñu gis li Wally 2 di def. Waaw. Ma yëngal bopp.
Kon yaa ngi ko doon foowee, mu mel ni dafa commencé sérieux tey jii, ndax ñoo ngi lay gis ci ay soirée Bass Thioung nga fay joué, waaye itam ñoo ngi la gis barki Demba Ndiaye nga dem Gambie toj ko. Yaa ngi ko doon foowee ba dafa mel ni yaa ngi muy commencé sérieux, est-ce que yaa ngi ci bàyyi xel?
Mais xanaa gisoo korog bi ma demee studio The Best day fo wala day liggéey.
Waay caaxaan.
Moo njëkk a produire la Sidi Diop. Artistes yi fi nekk fii yëpp The Best moo leen produire. Mariage mi toog jaar na fa. Kon ñun dañuy liggéey. Ah mais nag jaar-jaar fu ne lay tàmbalee, nu ne lay commencé woo, nu ne la ko Yàlla di jaarale. Wante fi mu toll nii damay jàpp ne rek suñu borom moo ko tollale foofu. Waaw, ma taxaw ci liggéey bi rek, nekk ci liggéey bi rek.
Barki Cheikh Ibra Fall, man kii laa bëgg ndeke, man pour man Ndiaye Lo laa bëgg ndeke de mosuma bëgg Ndiaye Lo, man Wally Bambey laa bëgg.
Ah
En tout cas moom yow la bëgg,
Man la bëgg.
kii sama waay la, boo ma bëggee rek bëgg nga ko, boo ko bëggee rek bëgg nga ma.
yow rek lay topp sa diggante ak Ndiaye.
Waaw, ah dafa nekk lu sacré. Kii dafa baax.
Ndeysaan.
Kii day toog foo xam ne sax nekkuma fa, moo fay waxal lu baax.
Ndeysaan.
Te loolu baax kase la moo ko waral.
Bawal bawal la.
Ah mën na fu mu toog yàq fa sama der, wala mu wàññi, jéem fa wàññi sama kot wala dara. Mais fu mu toog damay siggil yëkkati ma. Te xam nga loolu yombul.
Yombul.
Loolu baax la. Moo taxit dee ko gis rek ca kaw ca kanam rek. Waaw, boo yéenee sa bopp li nga yéene nit ñi, du la wàññil dara ci li nga doon, te daf lay yokk rek.
Bilaay dama laa bëgg. Wallaay.
Ndeysaan.
Moo tax ñi may wax ñëpp, ñi may gis ñëpp ak message bi may jàllale, gars yi foo mën di toll yéene ko sa morom mu toll fa, du wàññi dara ci ne nga nekk. Mais soo demoon ba ca kaw a kaw sa morom mel ne nga koy séntu te neexu la, léegi nga commencé gis yow ab reculé si ci yow. Muy ñëpp nag.
C'est important, c'est important. Ba nga ci duggee ba tey gis nga ci ay soxor wala tey ñoo xam ni ñu ngi lay xeeb ci li ngay def?
Waaw, loolu du ñàkk. Àdduna ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, ñëpp ñu maase leen bëgg leen, amul fenn. Yeneen bi mu wootee Makka mooy gën gi mbindeef, kooku dañ koo bañal xatal ko ba mu génn Makka, te ñun jaaruñu foofu.
C'est important.
Suñu 50 personnes bañee, 200 personnes bëgg nañu.
Am na.
Kon ñun waruñoo def lu dul sant Yàlla,
Sant Yàlla en tout cas moom moo war jàmm.
sant Yàlla.
Tey jii nii dañuy ñëw yow ci actualité nag. Sànq maa ngi koy laaj Ndiaye Lo combat Balla Gaye ak Tapha Tine, sa analyse.
Ah suma analyse mooy man nag da di bi may nekk booy ba léegi Balla Gaye moo nekk suma mbër, mais li ma dëkk Bawal damay sot Tapha Tine laa bëggoon daan, mais nag ah Balla sama mbër la.
Tapha Tine nga bëggoon mu daan.
Moom moo nekkoon moo comme ça moo nekkoon man mbër bu ma doon boo xam ne moom la moo doon bëreeg nit ma faral ko. Mbër mu Balla Gaye ku mu mës a bëreel moom laa faral, moo doonoon sama mbër quoi.
Coowal empereur bi, coowal empereur bi.
Am na ay jamono damaa mënoon a bëre, dañ ma doon tuddee Balla Gaye.
Kon mbër nga woon.
Moom
Balla Gaye la njëkk a nekk soog a nekk Waly Bambey.
Waaw, mais loolu siiwutoon ndax temps yi booy la rek, dama doon bërentu rek. Ñuy di organiser mbapat, xam nga, woo ma, ma ñëw takk affaire yi, xam nga, ngemb geeg yooyu yëpp tax.
Waly nag bëggoon naa gis sa ngemb nag.
Am ku ñu jox xaalis benn pas bu ko doon organiser. Su ñëwee jox ñu xaalis, xam nga damaa mën a bëre. Ma daan boo yëpp nag.
Ndeysaan.
Ma daan ñëpp.
Ndeysaan. Alors en tout cas kontaan nañu bu baax a baax ci moom Waly Bambey. Man moom bis ni ki tey man bëgg naa ko rek, moom kaf na ba mu bëgg ko. En tout cas kontaan nañu bu baax a baax. Xanaa ñu bàyyi la yow itam nga tàggoo.
Maa leen gën a bëgg, ah, di am contentement bu baax ci waa Bambey. Ndax gis naa bi ma fa demee rek fan yi niñ ma teroo. Dante foo génn mi ngi fees del.
Oto 10 millions la gaare ci
ak i nit.
Oto la gaare ci biti.
Waaw.
Oto bu jar 10 millions.
Waaw, am naa oto. Waaw, am naa oto. Yàlla def na ne ma am oto. Sama benn gain bu nekk États-Unis moo ma ko may. Waaw. Waaw, ma ciy noos rek.
Waly mën na lu ne.
Mbiru Yàlla lu ne xaj na ci.
Lu tax demoo ci tournée bi balaa ñoo tëj? Tournée internationale bi.
Bu kan?
Bu Waly Ballago.
Waaw, lépp loo gis rek mi ngi ñëw. Waaw, xam nga bi may doog a commencé, ni ma commencé ak nii ak ci kanam, léppay ñëw, lépp.
Léppay ñëw.
Ñu yàkkamtuwuñ dara tey.
Jeex na.
Waaw.
En tout cas kontaane nañ ko bu baax a baax a baax. Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko kontaane, di leen kontaane yéen itam suñu chers internautes. Tàggoo woon naa sax, xanaa ma tàggoo waat rek. Jàmm ak jàmm, nañ Yàlla sàmm, ñu nekk ci jàmm ba beneen yoon ak jàmm ak yeneen i naanaan ba bàyyi am ma wut.
Jaajëf.